Ñu ngay tëmb fu mu nekk nii. Envoyé nañ ma seen message, DG bu SNHLM, faw nga wax ci ña ngay xuus sa ndox ma waa cité Carrossel bu Njaxiraat. Tribune yéen kaay nee na traitement de l'information financière, qui organise la fuite des rapports de la CENTIF? Moom lañ doon waxtaane sànq. Kan mooy sennal? Kuy senn senn gi? Ah, kuy senn senn gi? Yacine, jotagoo sa permis ba léegi? Demoo fa?
Non, mais gars yi ñu ngi koy toppatoo.
Ñu ngi koy topp.
Mais jotagoo permis ba léegi?
Non.
Waa léegi yow, gendarme bi nga xam ne moo la du xàmmeew la.
Xooluma ko sax.
Xoolu la. Fan ban ban hauteur la woon?
Xool na ma Almadi Ngor.
Côté Almadi Ngor, yow mi nga xam ne xale bu jigéen bi nga jëloon permis am nekk fekk ma brigade bu Wakaam.
Dugal ko ca poosam toog.
Waa joxal permis jàmbur tamit.
Colonel Ndiaye Moom mu ngi koy wër bu ko Xam naa dañ koy changer rek yóbbu ko feneen.
Mu ngi koy wër. Joxel permis jàmbur. Tribune yéen a kaay ne.
Waaw.
Bàyyi leen rapport yi jàmbur yi kii tamit. Mi ngi nii ay rapport yi nga xam ne fi ñu ko dëxëñ, yow da ngay gis fii comme que ay documents yu ñu tampé nii confidentiel, moom mooy tambaambalu ci mbedd yi. Laaj ko professeur am sa Sidibé, moom de lettre am fa mu toog la jékki-jékki ci mbedd ma.
Ne ko ci kaccat ba mu set.
Di laajte waa man li ma waxtaanee ci biir néeg lu ko génne ci mbedd mi.
Génne, wax dëgg.
Waa rapport CENTIF yi tamit lan moo ko génne ci mbedd mi? Lii mooy laaj yi. Des personnes concernées par les rapports sont traînées dans la boue avant leur convocation édition. Lii moo jar a wax nag. Yow dañ lay citer rek, mais gis nga bu ñu la jàppee ba yóbbu la abattoir.
Kër Yaama di tax.
Kër yaama caxat caxatee la, ki yor fourchette, ki yor paaka, ki yor sémmiñ, ki yor gënn, ki yor kuur di dëbb. Yow dootoo jara ci dara. Te yow dañ la citer rek. Tey bu fekkee si ñoom la ñu citer, doo dégg ku ci wax. Bu fekkee ñoom rapport dafa am ku mu tudd si ñoom, doo dégg ku ci wax. Mais il suffit nga tudd kenn koo xam ne nee nañu porté woo projet bi, comme ñoom projet la ñu am, porté woo projet bi, non, dootoo ko defati. Lii la ñuy dund te ñu koy def a ngi fii di dox, def ko ba pare di la ñaawal boole si. Yéen kaay bi ne lii moo doy waar. La présomption d'innocence nag léegi xanaa amatul, wala moo bii xamuñu ko, wala max ñoo ma yem seen àlluwe diisul. Ah, présomption d'innocence, yow dañ la cité, dañ la convoqué, yow nga dem wuy ji. Déjà la ngay wax, yow jóge goo sa taabu jama nga ca mbedd ma. Yow da ngay, yow boo yeggee sa kër moom, seen waa kër mën nañ la wax la nga fa wax yépp ba pare. Ñu ne déete waaye ñu jàpp la yóbbu la abattoir, dañ lay dogot dogotee dogote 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 ba yow ba mu digg dootoo bëgg ci génn ci réew mi. Da ngay bëgg tëju rek. Te loolu boo dajee borom bopp yu ndaw yi mën nañ dof. Wala ñu xaru. Mais yéen ne xol bu bon la. Les missions de la CENTIF sont expressément donc encadrées par la loi. La reddition des comptes de Maître Wade à Diomaye, def nañ ci taxaw seetlu. Tribune yéen kaay daal dina ciy ñëw. Dikk na également ci Wally Ballago Seck mi nga xam ne démb wool nañu ko, dem na, déglu nañu ko, daanaka weddi na lépp lu nga xam ne ni ay tuuma yi ñu teg ci am ndoddam. Terewul nag li ko yoon may def na ko. 210 millions yi nga xam ne moo waral coow li. Te kat am na ñu am fit ñu taxawoon ne non, du affaire oto, leneen la ñu koy toppee. Waaye fi ngeen jaaroon ba yokk ci dossier bi, jaaraat leen fi dindi ci dossier bi, yem ci oto.
Ah déet, loolu diffusion de fausses nouvelles.
Te bu ko neexee porter plainte.
Wala diffamation.
Ñu ngi fi de.
Mais li tax ñoom it, ñoom lu tax duñu porter plainte ñoom?
Ndax duñu porter plainte.
Waaw, lu tax duñu porter plainte ñoom?
Ah waaw, ñoom famille bi xëj na ñoom fu mu nekk ñoo ngi toog di xaar, ñu ngi daas fanaanal.
Ba pare, parallélisme des formes, man ce que je ne comprends pas mooy Wally cautionné na ñu bàyyi ko.
Waaw.
Ñeneen cautionné na ñu bàyyi leen. Mais Mansour Faye, pourquoi Moustapha Ndiaye cautionné 2 milliards yi, moom ñu téye ko?
Ñu téye
kaso.
Ah, wax nga dëgg tam.
Ah non.
Deux poids deux mesures.
Oui, deux poids deux mesures.
Constat bu pertinent ngi noonu, waaw.
Ñaata ñoo fi cautionné ñu bàyyi leen ñu dem? Mansour Faye moom ñëwul, cautionné wul sax, keneen a cautionné ba pare mu ñëw nga téye ko.
Wally xam naa day bégal xale yi.
Ah ah, faramaareen bi, ah, xale Wally yi.
Non, mais loolu c'est
Paa Wally Golden boy bu ko séenee ñu bàyyi ko, parce que tamit nag gaa ñi nee nañ ko Wally samedi fooy tëgg dafa war a fees dell.
C'est le golden boy. Waaw, gis nga.
Dégg naa moom samedi bi fu mu tëgg moom kenn du fa xaj. Wally rek nga téye ko moom, xam naa bu ñu koy yóbbuwoon sa kaso moom, ah looloo fa manqué woon. Kon kaso bu mooy Sénégal.
Concert moom concert.
Am nga fa plateau télé, am nga fa kii def, di nga fa am animateur, da nga fa am kay def concert ba, lépp nga fa. Mais alhamdulilah, 210 millions daanaka la teg ci table ji ngir nag mën a doxi ay soxlam en attendant ñu lijjanti dossier. Bu fekkee dañu dem ba gis ne deful, ñu delloo ko kopparam. Lii mooy wax ji. Alioune Tine nee na mais Badara Gadiaga, Abdou Nguer, nañ leen bàyyi ñu dem.
Ñu ngi leen di nuyu sax nag.
Nañ leen bàyyi mu dem. Le sentiment et la conviction qu'ils sont tous les deux innocents expliquent leur sérénité en prison.
Seen ak dal nga ca kaso ba dafay wan ne rek ñii defuñu dara.
Non, ils sont en train de construire des monstres, ça c'est clair.
Non, bu sonn. Va et vient sa Rëbës.
Gis nga ñi fa dugg ñëpp génnaat, dañoo gën a rakkaaju. Parce que bëgg bañ natuñu dem tëddi kaso.
Non, boo xasee bañ am kaso jeex na.
Jàpp nañ ne kaso reyu du reyul kenn. Tôt ou tard di nga génn.
Mi ngi noonu.
Mais tamit.
Loolooy wax ji yéenekaay bi daal na ci dikk. Dikk na également ci fii tolluwaay réew mi, ouverture des classes. Ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu jaayoon nekkoon abri provisoire bëggatuñ ko fi gis, ba lancé benn programme boo xam ne zéro abri provisoire. Mi ngi nii France daal di xëddeen, bu fekkee am na yu taxawit bariwul. Yéen kaay bi daal na siy dikk ak waa OIS, liste les vrais problèmes de l'école sénégalaise. Les vrais problèmes de l'école sont connus et attendent solution. Ñoom Babacar Mbaye Ngaraaf seen jàmbata ngi nii, nee na école ubbi na ba noppi, bëri na ci ay classes yu nga xam ne fees na dell ak ndox, ay écoles yu nga xam ne ñu ngi dalal nit ñi, saxet yaa ngi fi ba léegi ak kirtinding yi.
ASC yi nag foofu lañ leen di xaare. Organisation de femmes yi foofu lañ leen di xaare. Parce que gis nga, l'école, c'est d'abord la communauté.
Waaw.
Sunu doom yi ñoo fay jàng. Bul xaar ministre ba génn bureau ñëw di la ko baleel.
Ah, mi ngi noonu de.
Te Babacar Mbaye Ngaraaf li muy wax mooy balaa ñuy wax mbirum téléphone, am na lu ñu war a gën a mën a lijjanti.
Lu ñu war a y a plus urgent.
Waaw, wax dëgg neex Yàlla nag,
Parce que mbirum téléphone bi aussi, saa waay, dañ ko war a teg ba waxtaan ci.
am na lu jiitu de.
Xale yi, il faut ñu yor téléphone. Et jamono foofu la toll. Da nga naan kay bu ñuy dugg classe, bu ñu yor téléphone. Xale bi bu génnee soxla na waaye juram, waaye juram mun na ko soxla.
Waaw. Luy loolu Mamadou Fofana ba nga doon jàngi sa près da laa soxla woon di la non non Mamadou, moi je suis pas d'accord.
Urgence mun na.
Non, ah kay, tolluwaay réew mi,
Ay non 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 non
Bon, c'est un
insécurité bi am,
non, bàyyi ko mu continuer.
débat, c'est un débat,
Wa non,
insécurité bi
c'est un débat.
lu tax nga ne d'accord?
am nii.
Non non non, téléphone xale warul yor téléphone Mamadou Fofana, nañu
Waaw, mais lu
Ban téléphone ngay wax?
waxante dëgg.
tax?
Am na xale yo
C'est un débat.
Ban téléphone?
Actuellement, ça fait débat.
Waaw, léegi lu tax warul yor téléphone?
non, téléphone Android, smartphone yii nii, smartphone yii la xale yi warut a yor, nañ leen
Donc ban téléphone ngay wax ne amul droit yor ko? Mais am nay
Non non non, xam non non, xam nga Yacine, man lan laa doon d'accord?
wutal téléphone yu ndaw.
Utilisation téléphone bi. Bu fekkee ne xale bi daf ci nekk yoo xam ne
Waaye
libre ci lu ko fu ko
jaaduwul.
dañ ciy nekk,
neex dugg. Loolu
Voilà, mais
mais dañ ciy nekk, mais
mais mën nga ko
utilisation téléphone.
c'est looloo am.
encadré.
Bon bref.
Mais jàng sax foofu la toll. Gaa ñi téléphone nañuy jàngee, soxna si.
Foofu la toll de.
Ah la la.
Mais day nit ki day dem école am urgence, ñu war ko jot. Nit ki day dem école ñu soxla ko, buy dugg classe kay nee ko bu mu dugg ak téléphone bi classe, na ko fay.
Téléphone am am nga ci droit
Buñ sa soxla ñu woote ci école ba.
Bu génnee ba pare.
taxaw ñu boo avant ngay dugg ñu téye sa téléphone wala ñu ne fayal nga fay.
Ba pare sax beneen bi moom mooy xale yi dañ leen a war a gën a orienté ci utilisation bu am solo ci téléphone.
Baax na.
Loolu moom mooy dëgg.
Waaye yow ndegam ñun parents yi xamuñu sax utilisation téléphone, luy loolu Mamadou Fofana.
Waaw, mais dama ne yow tey sa doom bu sa doom
Waaye yow
Bon, c'est un débat.
bu amul téléphone, sa doom
Après ngeen continuer ko.
man je suis pas d'accord sur le fait xale di yore téléphone.
bu amul téléphone mu wàcc am fi mu jaar nag, wala mu wàcc mu am ku ko jël yóbbu. Au moins di nga sa téléphone moo lay may nga woo ko allo yow foo ne
Oh baax.
Man de ba seconde sama doom yorul téléphone.
yéex nga ñëw.
Non, duñu yor téléphone, luy loolu.
D'accord, loolu yow la, mais loolu tolluwaay réew mi,
Non, ça c'est un choix.
Waaw, c'est un choix.
tolluwaay réew mi moo ko laaj.
C'est un choix.
Waxuñu
C'est un choix. Loo tax je
Ouais.
ne war nañ yóbbu téléphone sa classe.
vous dis que c'est un débat qui est là sur la place publique. Et ku ci nekk ak na nga koy gisee.
Loolu moom assemblée lañ ko war a voter,
Waaw.
Dama ne sa classe yi amoo droit yóbbu téléphone wala amoo droit utiliser sa téléphone ci classe bi.
du sax ay décision nii. Luy loolu.
D'accord.
D'accord, waaye nag xale bi nag
Oui. Mais jamono foofu la toll sax.
Baax na, baax na, ma ne baax na.
foofu la toll nag, téléphone yi foofu da nga naa ak ban téléphone lay yor. Walf Quotidien nee na
Ak nu ñu koy utiliser.
Aywa
Ah, golo daal kenn du ko jox almet.
baax na, merci, merci grand tiers.
Àll bi tàq de.
Baax na.
xale yi da nga jox xale yi nga jox
Parce que contenu
Mais bon,
leen dina ñàkk
Xale yi
yi nekk ci internet beeg yu bon yi ñuy xool.
Waaye yéen
merci, en fait
mais
Xale yi
loolu la quoi vraiment.
loolu, est-ce que c'est
moo tax
waaye yéen mais
valable fii en classe?
xale yi dañ leen ci yar, da nga leen yar.
yéen
duñu lire lan.
Mais yaay yar sa doom ba du
non mais
Ah
dugg si yenn yi.
Loolu la rek,
non.
Ba pare am na ay garde-fou yoo xam ne da nga koy
yar bi ci biir kër gi la d'abord.
Non
codé.
Téléphone à l'école ak hors de l'école, yar bi ci biir kër gi la d'abord.
non non, ba pare non, ba pare sax, est-ce que loolu dafa tax xale yi réussir tuñu?
Ah,
Est-ce que loolu dafa tax xale yi jàngatuñu?
si tax na niveau baissé foofu. Les enfants ne lisent plus.
Non, déedéet, du
Ils ne lisent plus.
Ils ne lisent plus.
question, non, du question, non, xaaral Thier, dama ne.
Loolu mooy contre-coup bi quoi.
Non non, déet, contre-coup bi xam nga moom mooy lan?
ma dem.
Demal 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 demal.
Xam nga contre-coup mooy lan? Mooy problème. Nga ne téléphone bi de, xale bi warut yor téléphone parce que da ciy seetaan lu jaaduwul.
Mu ñu la doon débat.
Man d'accord.
Mais ñoom ñëpp
Ah
Waaw, non, mais Yaas,
mais
waaw, d'accord, mais mën na ko yor tamit di si def lu baax.
da ngay déglu.
Mambay, tu as 3 minutes.
Daa dégg ngeen, yéen a ngi jël sama temps.
Waaw moom
On avance.
Après ñu dugal ko ci débat bi.
après
Ah,
Waaw.
li kay Ndumbelaan la jëm, Ndumbelaan bii Ndumbelaan la jëm, Ndumbelaan
après ñu ñëw ci débat. Après moom loolu moom mën naa laan waaw.
Ndumbelaan kay la jëm. Lii moom discussion bu
Non, si
wala grande gueule.
large fenêtre la laaj.
émission bu bees bi ñuy togg la jëm.
Yow ñu ngi wax ay intelligence artificielle, jamono di dox, ngeen ne xale bi bu mu yor téléphone.
Émission bu mag bi ñuy waajal ci kër gi, bu bees bi ñuy togg la jëm.
Waaw baax na.
Oui.
Émission boobu bés bu génnee dootoo leen ko defati, waajal leen de. Walf Quotidien nee na non, émission bi ñuy waaj nii bés bu génnee dootoo leen seetaani benn télé, waajal leen de.
Gis naa ci ay grosses pointures.
Maa leen may kii boobu, bande-annonce boobu, publicité boobu. Sa dig lañ ko doon xaar moom ma jàmbal te ku la bàyyi nga may leen ci nii doo ko denc rek.
Ba pare gis nga Formose mii. Formose tee yoo de.
Formose bëggoo jàmm de. Bande-annonce bay jàll noonu, Formose moom la leen cof
Ay man ci
Mais
noonu.
Formose mii.
li muy teg nii sax newul antenne. Yow continuer rek, continuer rek.
Ma jàmbal nëbba leen émission bi na ma jàmbal nëbboo. Nëbba leen ko nii, ma jàmbal nëbboo ba kër baa mi feeñ.
Jambu de nëbbu na moom.
Ma jàmbal daal jàmb na nëbbutu.
Non mais attends.
Xamuñu nag fu mu ne.
Mais Madiambal, est-ce que fayul téléphone am di ut ay preuve am, di xool ay bagages am tamit?
Jàmbaar dawul, dafa wuti doole.
Waaw, mais loolu dara new ci.
Jàmbaar dawul, dafa wuti doole.
Jàmbaar dawul, daa uti doole rek.
Te Madiambal man mi ñu xam ci réew mi ak ñu fi liggéey. Gëm naa ne Madiambal nag dana wuy ji.
Mais dañ ko convoqué, yoon a ko soxla na dem.
Ah.
Yoon a ko soxla na dem.
Moo tax ma ne jàmbal gëm naa ne dana wuy ji.
Parce que nit def na ko fi ñu diingat ko.
Mais jàmbal gëm naa ne dana wuy ji. Jàmbal, l'Observateur nee na mi ngi nii, rapport CENTIF, les dessous de l'arrestation de l'épouse de Madiambal, ndax nee nañ téye nañu ko de. Son statut présumé de gérante de l'une des sociétés visées par le rapport de la CENTIF, la descente au domicile de Madiambal et la chasse à l'homme jusque tard dans la nuit. En tout cas ba fii gisuñu Madiambal. Jamono jooju l'Observateur nee na enquête sur l'audit des finances publiques. Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo et Birima Mangara, ñoom haute cour de justice dafa mel daf leen teg bët de, ñoom ñii.
Maam 8 heures jot.
Waa léegi nii moom ci boppam Khalil Diène, syndicaliste sa port autonome bu Dakar, nee na ko Waly xoolaatal wax ji, waaye sa wax ji nga wax du bio de, naturelul de. Situation port bi mel ni da dëjub liir.
Mais yéen Wally, est-ce que dafa approprié wu mbiri performance yi tamit?
Mbégte bi.
Ah, est-ce que tweeté na fenn bind ne?
Waaw, bii moom nag gisuma tweetam nag.
Waaw, tamit nag lu ñu wax tooñ ko.
Waaw, moom c'est que moom dafa tàmm tweet nag, boo dee nii rek moom mu tweeté tamit moo tax moom mu
fekk ne avant rapport bi ñu doon waxtaan démb.
Mi ngi doon
am na yu mu affiché woon. Voilà, loolu la.
Mu ngoog. Ah, le peuple ñëw na ci li nga xam ne moom mooy bon yi bari que du populisme. En tout cas diaspora bon supposé dette cachée, en tout cas populisme rek ci la ñuy dox. Yéen kaay bi daal dina siy dikk jeexaleex Odia mi ngi nii. Ana Odia? Wally Ballago Seck mi ngi nii, moo def podium moom ñu doon xaar ñu dagg ay rastam wala ñu jàpp ko dëj ko ci Rëbës bee boo ngeen xam ne xaar bi dana yàgg lool. Wally dellu na sa podium ba. Yaas ak ma ak maître Bamba ñu ngi nii di séntu. Xam naa ki ñuy séntu mooy Madiambal ma laaxati ne xam ñu ndax gaal gi la jël wala roplaan la jël, lu mu ci manti doon xamuñu. Odia moom moo def en tout cas actualité bi, tënk ko ci anam gi, ah, parce que lii mooy actualité.